Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh xuduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi faxduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الأنام مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu gën jaa tedd ci nuyoo, nuyoog lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ñëwaat ak yéen ci seen programme chaîne. Tey ñu indi benn xadis ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàngale bu am solo lool, di jàngale boo xam ne képp ku ko jëfe rek di nga gisee àdduna bi beneeni gisin bu uteeg ba nga ko doon gisee wala bu ñu bari di ko gisee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis boo xam ne Muslim génne na ko ak yeneeni raawi, waaye ci lafdu wi ni lafdu Muslim la. Yonent bi dafa ne: unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an la tazdaru nicmatallahi alaykum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boo leen bëggee sant Yàlla ak boo leen bañee doyadal xéewal yi leen Yàlla xéewal, dee leen xool jamono bu nekk rek ñi leen féete suuf, ñi leen féete suuf ci wér-gu-yaram, ñi leen féete suuf ci am-am, ñi leen féete suuf ci wërsëg. Na ngeen di xool ci ñoom, bu boobaa di ngeen mën a sant xéewal bi leen Yàlla may. Waaye bu ngeen di xool ñi leen féete kaw saa su ne rek, loolu mën na leen yóbbee ba di ngeen doyadal xéewalu Yàlla ci yéen, wala mën na leen jural iñaan wala soxor. Baye Niass radiyallahu anhu def ci benn kalima boo xam ne xadis bi rek lay sharxa. Wax jooju mu ngi ci téere bu ñuy wax Saadatul Anam fi aqwaali Cheikh al Islam, nga xam ne al imaamul akbar Cheikh Cissé moo ko def. Boo demee ci téere bi page 96, Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi fay wax ne, mu ne: inna Allaha bi fadlihi kullu ma kaana naf'an lil jamii yajcaluhu sahlan raxiisan. Alxadid la taarifu annahu sahlun illa ida qaarantahu bildahab. Baye Niass ne Yàlla ci teraangaam ak ci yërmandeem, lépp loo xam ne dafa bëri njëriñ, lépp loo xam ne mënul ñàkk ci doo dundu doomu aadama, da ngay gis ne Yàlla da koy yombalal ci jot, da koy yombal tamit ci prix. Bàyyi ne weñ, mu ne munoo xam njëriñu weñ lu dut boo ko comparé ak or. Tey da ngay gis nit ñi ñu ngi daw di njëkkante ci ay or ak ay jama, waaye amulu leen benn njëriñ, puukare la rek. Waaye weñ tuuti na lu am njëriñ ci kaw suuf, tuuti na lu am njëriñ ñeel doomu aadama yi, fekk weñ nekku ci. Bàyyi ne xataa plume bi nga xam ne moom la ñu bindee lii ñu taxaw fii di wax, muy discours bi, plume bi ci boppam ci weñ lañ ko defaree. Weñ la ñuy ràbbee, weñ la ñuy bayee, lu bari weñ rek lañ koy defee. Xataa toog bi ñun ñu toog ak yéen di jàkkaarloo yéen ngeen ñuy déglu, ci weñ la. Baye Niass ne moo tax Yàlla yombal ko, waaye or amul benn njëriñ, moo tax Yàlla jafel ko. Naka noonu tamit jaww bi nga xamante ne moom la ñuy noyyi, muy oxygène bi ñuy am nii ci fii ñu toog ak feneen, ku nekk di noyyi fekk déranger woo sa bor sa morom. Mu ne loolu ku riche ak ku pauvre yépp ci yem, ndax njëriñam moo tax Yàlla yombal ko. Naka noonu ndox mi nga xamante ni mënul ñàkk ci doomu aadama, Yàlla wax ne wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Ñun ñoo def ne lépp luy dund rek ci ndox lay dundee, moo tax Yàlla yombal ndox ba yomb yomb goo xamante ni dëkk boo dem lu mu tuuti tuuti di nga fa gis ndox, loo ñàkk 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 tamit di nga am ndox mi nga xam ne moom ngay dundee. Da ngay xool tey nit ki bu feebaroon ba ñu ne ko mënul noyyi oxygène bii nii, mënul noyyi climat bii nii, wala mënul noyyi ci jaww ji, booba ay millions lay fay pour ñu defal ko seen masque d'oxygène yooyu noonu, ndax dañ kaa moomut. Waaye Yàlla bi kawe, Yàlla bi nga xamante ni ku bëri yërmande la, ba mu ko moomee daf kaa yombalal doomu aadama. Donc li ñu bëgg a wax rek mooy nit ki bëri na loo xamante ni bu ko xoolee ci boppam dina mën a sant Yàlla. Damay faral di wax ne gàcce la Yàlla defal la 99 mbir, Xañ la benn rek ngay jooytu. Tey nit ñi jooytu yi ñuy jooytu yëpp, bu ñu xoolee lenn dong la ci million wi mbir yi leen Yàlla may, waaye foo leen fekk ñu ngi ñaxtu. Te day mel ni gore di la, ndax Yàlla may na la nga doon doomu aadama, may na la nga bokk ci xeetu yonent bi wala xeet boo mënti bokk yëpp, may na la daal nga doon nit ku nite, may la wérgu yaram, may la noo dundee, may la kóolute, parce que yaa ngi dund ànd ak confiance, ànd ak sécurité, parce que ki toog di déglu vidéo bii ni dafa am sécurité, am jàmm, moo tax mu koy seetaan. Na sant Yàlla te xam ne bokk na ci xaaj bi gën a riche ci àdduna bi. Richesse du dara lu dul am jàmm, dégg jàmm. Donc ñuy wax rek ne Yàlla ñu Yàlla may tawfiiqu gis ay xéewalam ci ñun bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla bu mayee jaam bi xéewal, day bëgg a gis jeexitalu xéewal boobu noonu ci moom. Nañuy bëri di sant Yàlla, nañuy bëri di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, may ñu ñu am mbëggeel bu jagoo ci moom ak ci yenentam sallallahu alayhi wasallam. Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yépp, jotal ñu suñuy mboolem càkkutéef ci barke Alquran, barke rasulillah sallallahu alayhi wasallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.